23 juin Sénégal dafa amaat indépendance. Ndax projet de loi bi waroon am président bu ànd ak vice président ñu fal leen ak ku am 25% bi jàll premier tour, loolu musiba la woon. Ba ma ko xamee assemblée, ma tasaare ko ci réew mi, ci rajo ak télé yi. Sama xarit sax Cheikh Bamba Dièye yeewoon na boppam, ma ne ko da ngaa juum, du doonu boo jéngee sa bopp mooy ñun léegi ay jaam lañu. Ma ne ko rek man de man mbiri jaam man nekkuma ci. Li ma nekk mooy xeex. Li ma gëm mooy bu bis baa ñu xeex ba li du am. Ci la lancé appel ca Sidy Lamine Niass, dem RFM waxaat ko fa, ñu leen bis dee ku deewul doo gor. Na Sénégal yi wàcc fekk ma bundu Assemblée nationale, ñu tere loi bi jàll. Ca bis ba acteur majeur ka nekkoon ca làmb jee bëre, ka nekkoon Balla Gaye wala Eumeu Sène ca biir arène ba, muy hémicycle ba, ca biir assemblée géew ba, taxaw di wax yu rëy yu neex yu dëgër pour réew mi, pour du ñu wote loi bi. Juróomi yoon mu yëg ne leen du ngeen wote loi bi, di yéexal di yéexal ba ñu mujj arrêté. Booba dëkk baa nga tàkk, saxaar saa ngi ñëw assemblée, député yaa ngi tiit di pat pat yi kër Farba Senghor, ñu ngi seen kii saxaar si tàkk yi, safara yi, député yi commencé lox, fekk maa ngi yéexal vote bi, ñu arrêté. Ma ne am naa ndam lu rëy bis boobu, ma génn xale yow yëkkati ma ni ma pare nga jëm. Bis booba bu dee doon nag nguur rek moo ma ñor, kon tey jii maay président Sénégal. Ndax bis booba xale yi ma yëkkati ni ma pale rek, xale yi ba toog nañ ay junni junni junni, bu ñu soogoon pale bi dañ leen ci tiré rek ci lu ma 100. Après li daloon Blaise Compaoré, il faut président dem ci avion dew. Te booba xale yi ma yóbbale installé ba ma toog ci fauteuil bi. Mais est-ce que man benn doomu aadama rek bëgg ma mu dee ci bis mooy falo président? Te xam naa ne Macky Sall, bu Macky Sall pare incha allah rabbi, bu neexee Yàlla, li ma gëm mooy député du peuple lay nekk. Ndax ki nga xam ne moo fi nekk askan bi, xanaa askan bi doful ba ëllëg buy tànn bàyyi ko fi. Ki am yërmande ci askan bi, ki def parti pour yore réew bi ëllëg réew mi neex noo nooy, jàmm ji jolli, Yàlla musal ñu ci ay terroriste ak yooyu, Yàlla may jàmm. Moo tax ma ne yéen xale yi dañ dem Sandaga, dama mujj def meeting bundu Guigon, pharmacie Guigon ak Sandaga, meeting bu rëy na xale yi dem leen ñibbi. Ñu ne ma kañ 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 nga ñu owaat, ba leen dem leen daa leen wax. Mais tey moom buñ dem palais am nañ dem lu rëy ndax retiré nañ projet de loi bi. Kon 23 juin ndam la. Mais lu sotti am borom, dégg naa ñu créé fii mouvement du 23 juin, 23 fii def ay réunion, ay nit def ay film naan 23 juin te bokk ma ca. Ma ne ah, dëgg-dëgg nit moo ñeme Yàlla. 23 juin boromam toog ngay def sa ay film 23 juin di ay nit ñuy wax, di interview ay nit ñuy wax, loolu de mooy 23 juin film boobu bay dégg. Waaye ma ne suul kër du ko tere feeñ. Yow xam nga Seydina kan mooy l'homme du 23 juin. Xam nga yow boo duggee Médina, boo duggee Sicap, boo duggee Colobane, boo demee ci pays yeneen dëkk yi, font nañu ne ma l'homme du 23 juin. Lu ci mën kan moo ko doon fës le 23 juin? Maître El Hadji Diouf. Waaye mbir Yàlla la. Waaye fit rek ak jom ak ngor ak bëgg sa réew. Keroog dama ne sama njaboot pare naa pour dee, maa ngi dem. Bu ñu ma reyee sama yaay ne ma bul dem, ma ne ko yaay may député du peuple nga ne bul dem, dama bëgg ñàkk loo jom. Mu ne boo demee bul wax, ma ne ko ah, ba ma yeggee ma dirigé débat yi. Waaw nag bisi dee ku deewul Seydina doo gor. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal.
Nit ñi sunu carte rek la nu am, duñu ko foowe, duñu ko jaayi, du dëgg du yoon. Nit ñi Sénégal rek la nu gëm, duñu ko foowe, duñu ko kafe, du dëgg du yoon.
Moo nekkoon seen rubrique témoin ki nga xamante ne moo di maître El Hadji Diouf jot na wax ci li nga xamante ne moo fi xewoon di 23 juin. Waaye balaa ñu lay bàyyi nga développé ci sa boobu élément, dañuy dalal ki nga xamante ne moo yor rubrique wàllu mode, santé, maquillage et tout. Jaara, noo def?
Maa ngi fi Leena.
Naka sa grasse matinée?
Gis nga nii de, biddante nañ de, gis nga. Mais te daf mel ni xaw nañ teel a jóg parce que naaj bi sax génnagul.
Dafa xiin sax.
Waaw.
Dafa xiin xiin lay juróom. Seydina, gis nañ maître El Hadji Diouf wax na ci li nga xamante ne moom mooy di 23 juin.
Waaw, kooku nag moom mooy honorable, maanaam monsieur le ministre sax laa koy wooyee, muy honorable député à l'Assemblée nationale mi Maître El Hadji Diouf. Mu wax ci li nga xam ne moom mooy 23 juin li fi xewoon. Te wax na ne préciser ne moom la, moom mooy l'homme de 23 juin. Nee na moom la, nee na amul beneen nit bu dul 23 juin, déedéet, nee na moom rek la.
Moom mooy l'homme du 23 juin. Dégg ngeen li mu wax noonu ci 23 juin, Léna Mbaye, mu nekk loo xam ne sax image yi boo koy seetaanaat nii sax yow si boppam da ngay am.
Sa yaram day daw.
Sa yaram day daw.
Ma fàttali ni liif nañ ma fa liif mu metti.
Waaw, Léna Mbaye, loolu ba may wax sax man mi si wax ak sax Yàlla xam na ne maa ngi woon foofu. Maa ngi woon foofu, mais keroog ñemewuma sax situation boobu. Lakkatoo naa parce que boobu policier xamewuñu boobu ku nekk ci presse ak ku ñëw di seetaan si ak manifestant yi, xamewuñu kenn. Maanaam ñoom bu ñu jot rek nañ la dóor.
Dëgg la.
Bu dëgg. Métti woon na trop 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 trop, muy doon loo xam ne kenn du ko fàtte. Day doon li amoon rek ci ammoniac ba ci fële Hann Maristes. Xam ne kenn du ko fàtte 23 juin bi, man bët boobu rek laa koy xoolee.
Jël na 23 juin daal di ko tëkkaleex ammoniac, mënaluñ ko dara. Kooku mooy Seydina, moom mooy suñu góor te mooy yore li nga xamante ni moo di rubrique témoin.